Ousmane Sonko. Waaye nag Ousmane Sonko dafa yàgg ci manipulation, di indi jiixi jaaxa ci xelu Sénégalais yi. Toujours day versé wu dans la manipulation ak victimisation, te loolu yaakaar naa ne dafa war a jeex. Est-ce que le président de la République Macky Sall moom mooy responsable nit ku nga xam ne mu kallaf na, yaa ngi dem ak dikk, di am liberté di exprimer wu? Yaakaar naa ne loolu te moom mu ngi koy def si nu mu ko neexee. À tout moment mi génn di manipuler, di saaga sax njiitum réew mi ak kaddu yu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku respecté doomu aadama doo ko def. Yaakaar naa ne loolu dafa war a jeex. Est-ce que président de la République Macky Sall moom moo war a wax Ousmane Sonko ne nii ngay takkee sa ceinture, wala président de la République Macky Sall moom moo koy naan fi nga war a summee ko, wala boog kii moo la war a simmi, wala yow da ngay dem salon de massage, wala yow soo feebaree wala nga dem si kinésithérapeute, nga préféré dem si ay jigéen yu lay massé alors que yaa ngi ñaari soxna? Yaakaar naa ne loolu ku ko def ci sa tayef la. Mi ngi wax ne président de la République moo ko dugal ci, moo indi complot. Waaye nag yaakaar naa ne mu kallaf bu toll ni moom mu waaxu dem ba ci salon de massage, te nee na wax dëgg Yàlla moom dafa am feebaru ginnaaw. Yaakaar naa ne am na ñu nga xam ne ñoom ñoo yelloo faj loolu. Donc loolu ku ko def waroo toogaat ñëw di toujours di victimiser wu. Waaye Sénégalais nag dinañ mën a def discernement bu baax. Ñun duñ fi nekk ci terrain bu nga xam ne Ousmane Sonko moom lay woote. Waaye nag na xam ne nag ñun ñëpp ay ndaw leen, ñëpp ay ndaw leen, te kenn ragalu. Toujours moom si lu muy woote du dara lu dul fitna. Fitna nag baaxul, te ay du yem si boppu borom. Waaye nag xam ne président de la République Macky Sall du moromam, moom mooy njiitu Sénégalais yépp, te président du ko tontu, mais dina fi fekk ndaw yi nga xam ne fu mu bëgg rek nañ ko si fekk su soobee Yàlla. Président de la République Macky Sall dafa inauguré stade Maître Ablaye Wade parce que dafa bëggoon nager si vague victoire Lions yi, bëgg si profito, bëgg nag mais infrastructure bu nga xam ne tabax neen ko tombeek Lions yi gagné lu mel ni Coupe d'Afrique, mais c'est tout à fait normal que ñu inauguré ko. Moom dafa war a arrêter di jël Sénégal yépp, bëgg ne moom moo fi gën, moo fi lépp, bëgg ko kii si sa propre personne. Loolu moo fi jeex. Respecter également li ñuy wax les institutions de la République. À tout moment lu ko neex tëb rek wax magistrat yi, saaga magistrat yi, wax lu ko neex, mel ni Sénégal moom lu neex waaye def. Loolu moo dul yoon, loolu du yoon. Képp ku ko fi defoon daanaka yoon dal sa kaw. Pourquoi Ousmane Sonko nag à tout moment moom mu yaakaar ne moom moo nekk si kaw yoon? Loolu mënul. Ku ko xam si yar ak teggin ak dal nga ko xamee, te noonu lay gouverner. Nit ñaa ngi wax, mi ngi continuer di réaliser ay projets yu mag a mag a mag si réew mi. Def di ko liggéey ak Sénégalais yëpp, amul ñun comprendre neen agissement wu Ousmane.
Ousmane Sonko bu ñuy wax populiste. Populisme moom ñëpp xam nañ ne si politique mooy ñu nga xam ne moom wax dëgg Yàlla si lu ñuy yëngu mooy lépp lu nga xam ne daal day kii askan bi di leen nax rek. Te loolu moom wax dëgg Yàlla Sénégal dépassé neen loolu. Dina am ñu nga xam ne forcément dina leen yóbbaale si loolu, waaye la majorité des Sénégalais xam nañ lu xew. Moom mu doon wax ne su doonee maire Ziguinchor dafay indi lu ñuy wax monnaie locale, maanaam xaalis bu nga xam ne daal au niveau local Ziguinchor moom la ñuy utiliser. Mel ni Ziguinchor dafa bokkul ci Sénégal. Loolu nag wax dëgg Yàlla si cette question duñ ci xóot, waaye moom su bëggee ñun invité nañ ko à un débat public. Comme moom Sénégalais yëpp daf leen di jàppee ay nilaar. Maa ngi seetaan keroog conférence de presse bi mu naan tubaab yi jiite réew yëpp lañu ndax ñoom ñoo leen ëpp xel, waaye moom kenn ëpp ko xel. Ousmane Sonko moom dafa jàppee boppam, waxuma la yonent, mais daanaka jàpp ne sax su ne woon ni asamaan si du wàcc, te nit kese la, du dara, nit kese la. Yàlla rek moom moo yor lu ñuy wax le monopole du savoir, Allah subhanahu wa taala. Nit noo am xam-xam, parce que yonent bi moo ne alxelmu wal imam, xam-xamay njiit, waaye noo am xam-xam da nga war a ànd ak dal. Lan moo tax ba tey waxul ci sept otages yu ñu jàpp Casamance? Yaakaar naa ne boo defee conférence de presse bi le même jour leen dégg ne dinañ libérer ces sept otages là lundi bu si topp. Loolu nag ñun buñ koy interpeller, c'est parce que moom lu xew Sénégal moom daanaka lu amul importance sax mooy njëkk génn di wax, mais problème bu Casamance bi bu mu amee daanaka kenn du ko dégg mu siy wax. Te loolu question bu nga xam ne la day interpeller ñëpp. Loolu tax ñu laaj ko moom lan moo tax waxu si. Moom nag bu mu ñëwee nee na même sept otages yu ñu jàppoon, c'est parce que moom dañ ko fal maire moo tax daanaka di jiiñ sax nguur gi que nguur gi moo activé rébellion bi. Mais loolu c'est grave, loolu ay accusation yu grave grave grave, te dafa am sens Sénégal di réewum démocratie. Waaye fekkoon ne beneen réew la, yaakaar naa ne ku def déclaration yu mel noonu doo fanaan sa kër, parce que dafa grave lool. Te suñuy wax ñun ñu nga xam ne ay leader d'opinion leen, neen xam lu ñuy wax, puis éviter lu nga xam ne day yee fitna. Ousmane Sonko fu ñu koy xaar mooy si débat yi, te yaakaar naa ne yeneen sortie bi muy def dinañ am homme politique bu nga xam ne mûr na, xaw ma mûr nuñ koy waxee, waaye mu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin.